Da nga am ay jafe-jafe ci sa wàllu dund, jàngoro, rab ak cat, ba ci sax tëju ci sa wàllu wërsëg. Lii yépp mën na la gàllankoor ba tax loo yaakaar rek mu tas. Waaye nag bul xàddi benn yoon, ndax xam-xam moom fa mu nekkoon ba tey jugu fa. Dawal gaaw seeti Sëriñ Mohamed Jaxate, Yàlla may na ko te xam-xamam kenn naatable wu ko. Ñi am jafe-jafe néew kàttan ci wàllu sëy, Sëriñ Mohamed Jaxate andi na leen ci ay garab yu baax te wóor, gaaw lool ci paj mi. Ngir jokkoo ak moom, wooteel ci numéro téléphone bi: 78 201 82 44. Ak Sëriñ Mohamed Jaxate, ñépp nangu nañ xam-xamam ci listixaar ak ñaan.
See woon relation Sidi Diop lu mu jàppee datam te mu fekk si Wally.
Waaw, Sidi rakku Wally la, ñoom ñaar ñoo bokk ndey ak baay. Showbiz la, lii mooy showbiz. Waaw, xëy na lii moo gën, Yàlla dogalee ko noonu, ñu nangoo ko noonu quoi.
Léegi sa diggante ak Sidi Diop, gisoon nañ bu njëkk rataxoon na, mais dañuy gis guddi bu toll, guddi ñu toll, gisatuñu la soirée Sidi, Sidi wayetu la.
Yéen yéenay seytaane yi yéen. Man aw ma ak Sidi benn problème. Su tëggee suba suba suba, su ma amee envie dem, damay dem. Sama rakk la, sama xarit la, waaw.
Mais léegi waxoon nga fi ay Sidi Diop ba jël sa téléphone, ay nit a ngi leen di woo, dañ jël.
Mais non, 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 on n'est pas là pour Sidi Diop. Ah, on est là pour Wally Seck. Donc on peut parler Wally Seck et le soirée.
Foofu nga gisoon diggante ñaari Bercy moo fi naroon am, ku mel ni Wally ak Sidi Diop, bu Sidi Diop bi mujjul am. Nan nga gisee woon ñaari bés yi ñu jàppandoo?
Tooñ gi nga may tooñ sax weesul ngay tudd Wally di ci teg kenn. Bu nekk doon Grand Médine damay dem. Wally boo ko tuddee bu doo waroo jot teg kenn, ndax turu Wally àndut ak benn tur. Wally mooy gaynde.
Te am na yenn affaire yoo xam ne détail la, te gis nga boo nekkee ci yoonu dem da ngay xaw a daw détail. Man je suis très peur détail, ah. Je suis très peur détail.
Dafa ragal détail instant.
Je suis sous MT Prod, je m'appelle Karim. Je suis un concert à Kaolack, je fais la fierté. Je viens de la Guinée-Conakry. Les fans, venez au maximum pour faire le show avec moi, avec Wally Seck. Aujourd'hui, c'est la fierté pour nous.
Am dafa bàyyi léegi yeneen artistes yi, Wally Seck léegi ngay dem seenam léegi de.
Lenn mooy sama problème, man àdduna bi yëpp samay xarit lañ. Man ku xewle ma sentir laa baal, damay baal parce que damay baal ñoom moomoo jee ñëpp. Man moom j'ai pas, waaw, su ma ko sentir.
Sidi Diop nag.
Su ma ko sentiree damay dem. Sidi Diop damay daan dem soirée am. Xam nga lan mooy sama problème? Ñi nga xam ne dañuy interview, dañuy jël nit dóor ci nit, dañuy waxtaan, dañuy jël nit dóor ci nit.
Gaynde gi mooy waykatu Sénégal, mooy ki waa Sénégal taamu.
Nan nga gisee diggante ki nga xam ne Sidi Diop ak Wally Seck ñu waroon tëgg fi nga xam ne mooy Bercy Saloum, kii di Sidi Diop soirée bi ñu poussé ko, nan nga ko gisee?
En fait loolu dama see waxoon ba doon ne dootul sa waxaat. Loolu du match. Loolu du match, loolu du match.
Ñoom ñaar du match quoi.
Non, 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 du match yow tam. Loolu du match.
Mais foo ko teg nga ne du match?
Yow sax dag maa yab, yow mi may tiimale ay micro naa ma ay Wally ak Sidi Diop, yow dag maa yab.